Mooy ci li xew léegi, du lu ñuy def rek nga war koo roy. Comme influenceur yi mu wax. Xam nga léegi, sëñ Babacar, li xew mooy ñi jàng journalisme, ñi jàng bay wax ci diine, amatuñu la ñu waroon am ci wàllu vue. Xam nga lu ko waral?
Waaw, lu ko waral?
Dañ diaboliser ñi nga xam ne ñoo waroon jëfandikoo loolu. Muy système influenceur. Damay ubbi sama benn page, di ci wax waxi dof. Mu dem ba benn xale bu bëggee am alal, danaa xaaral ma toppandoo Imam Mansour Seck pour am alal boobu.
Dëgg la.
Yaakaar naa professeur, foofu dinaa la fa laaj benn laaj. Xisa bi ñuy wax mi ngi sotu Kahfi. Suñu borom dafa waxaale histoire xale yi nekkoon ca xuntuma. Nga junj taxaw bi ñu war taxaw laataa ñuy àddu. Mu waxoon ni innahum fitya amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatnahum ala qulubihim iz qaamu fa qaalu. Day dëggal ni kon nit balaa muy taxaw di àddu ci pénc mi, am na lu mu war a am ci bagage ba noppi.
Waaw kay.
Waaw, boo tontoo laaj bi par ma ñëw ci imam Mansour Seck.
Waaw, xam nga li mu wax lu am solo la. Bala ngay àddu si pénc mi, dafa war a am noo mel ba pare. Loolu mooy laaj.
Waaw, iz qaamu fa qaalu.
Xam nga lan laa la si tontu? Ma lay tontu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, avant muy àddu di dajale waa Màkk ba ñëw naan leen Yàllaa ma yónni, avant muy àddu si pénc mi, nan la meloon? Waa Màkk ñoo ko tudde al amin, Yàlla tuddewu ko woon booba. Te ñi ko tudde al amin mooy ay yéefari Màkk ñoo dajaloo tudde yonent bi al amin. Te ñi ko ko tuddee avant Yàlla di ko yónni. Mooy yow mi nga xam te ni lu waay ñi ma war a wax jabaram mën na la koo wax.
Waaw waaw wallaahi.
Lu mu ñi ma war a wax papaam mën na la koo wax. Lu mu ñi ma war a dénk boppam mën na la koo dénk. Loolu lañ ko tuddee ba pare.
Doo ñu secret.
Moo tax ba muy njëkk di àddu daf leen poser question. Su ma leen waxoon ne leen am na ay agresseurs yuy ñëw di agressé Màkka, ndax di ngeen ma gëm? Déglu réponse bi. Mësuñu laa xamee ci wax lu dul dëgg.
Allahu akbar.
Kon 40 ans yi préparé na boppam. Mun leen nag yonent laa. Avant mu naan leen yonent laa, fekk na dund naa ñoom 40 ans, wan leen dëggu, ngor, taxaw ba pare, ba lu mu leen wax nag ku bañ da nga xam ne yow mi yaa bon, waaye kii jar naa wax.
Dëgg la, wallaahi.